Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi, mbokk yi amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme niñ koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Guédiawaye, c'est le grand champion Rekoba. Gannaaw bu mu jógee arène nationale ci digganteem ak internet, yàlla def mu jëlee fa defet. Dinañ ci waxtaan ci ay làmbam yu bëree bëri, waxtaan tamit ci carrière am, waxtaan tamit ci actualité làmb, waxtaan tamit ci làmb ak Guédiawaye du ci ñàkk. Ñu ñëw tam ci lu bëree bëri ci biir làmb, dañ koy bëggee rek bàyyi ko mu nekk mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee làmb. Mbër, bëgg naa la.
Waaw, maa ngi delloo bëggee ginnaaw bu ma sant yàlla, di jul si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Géejawaay gi ma fekk, di sant ñëpp, di sant sama gaay may àndal yëpp, di si jiite Bac Seras, ay ñoom Mayande, ñoom Ablaye Gueye, ñoom Abdou Diaw, ñoom Khadim Gueye. Su ma limee rek juum, sama waa koñ, waa Lycée Limamou Laye, waaw, ñoom Papa Diop, booy ñoom ñëpp su ma limee daal juum. Maa ngi jiital sama booy waa Lycée Limamou Laye. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di gërëm waa ñoom Malick, aw ma seen fay ndax gis naa nu may taxaw su ma amee combat. Di gërëm waa gaale bi yëpp. Waaw, di gërëm ñëpp.
Rekoba, tey ay verre nga may.
Waa, ay noir fumé laa maye, saf la.
Waaw, fii mais kay saf na ñëpp.
Waaw, gis nga man fu nekk laay fël. Oui.
Turu Rekoba bi lan moo koy indi?
Waaw, man nag football laa njëkkee quoi, avant ma suivre lamb. Waaw, football moom wax dëgg yàlla dama ko mënoon trop. Waaw, tur Rekoba bi fa la jógee quoi. Oui.
Fa la jógee nga bëreeg moom arène, ndax jaar nga ci mbapat? Ndax ñu bare mbër buy tàmbali arène il faut mu jaar ci mbapat jëm faa jàng lu bare.
Waaw, non, man mbapat naa nag, mbapat naa moom. Géejawaay amul fu ma géewal lu ma bëri fa mbapat. Waaw, stade yu nekk Géejawaay yëpp bëri naa si mbapat. Man soo xoolee si mbapat sax la ma gars yi gën a xamee. Waaw, mbapat naa moom, mbapat moom def naa ko. Waaw.
Ñoo bëril mbapat wala ay tournoi nommé woon wala ñoo bëri am nga ñoo bëril mbapat ñoo xam ne ñu ngi ci làmb jamono ji de, maanaam nekk fi ay star wala ñu nekk fi ñoo xam ne tey ràññee na leen ci làmb?
Waaw, non, xam nga tey Géejawaay am ñoo xam ne da ngay bëri mbapat, am na ñoo la daan, am na ñoo xam ne daan nga leen. Mais xam nga daa rafetul nga toog si ay média naan leen daan naa kii.
De loolu dara nekku ci.
Xam nga ñooñu samay gaañ la, mënu maa nekk fi naan kii, mais mbapat moom bëri naa nommé, bëri naa ay tournoi. Mbapat moom dama kaa def moom. Wax fa dëgg yàlla rampe naa sa mbapat. Waaw.
Nga dugg ci làmb ban année?
Man sa dugg ma ay 2017 2018, 2017 2018 laa dugg si làmb.
2017.
Waaw, tournoi Fallou Ndiaye calaf bi.
Ok.
Waaw.
Kalaaf bi nga bëre sa premier combat?
Sa bëre sama, waaw.
Waaw.
Non, avant calaf bi laa bëree. Sama premier combat maa ngi ko bëree ñàkk jariñu, mu daan ma.
Ñàkk jariñu numéro 2.
Waaw, ñàkk jariñu numéro 2.
Bu Pikine.
Waaw, bu Pikine, waaw. Waaw, moom laa njëkk bëree sama premier combat.
Daan la.
Waaw.
Fi mu ne yaa ngi ci ñaata combat jamono?
Fu mu nekk nii maa ngi si ay 6 combats yooyu.
Ñaata victoire?
Ay 6 combats, am na 2 victoires, benn défaite. Non, 2 victoires, benn match nul, 3 défaites.
3 défaites.
Waaw.
Noo jàngatee carrière bi?
Waaw, carrière bi xam nga rek dañuy sant yàlla bu baax, ndax carrière amaana ni la ko suñu borom tuddee, mënoon naa gën a ñaaw, mais dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man ku ma xam-xam ne yaa suma tan daanaan laata man làmb dama koy jox àqam. Waaw, danaa entraîner fu mu war a dem yëpp dinaa fa dem, mais xëy na suñu borom moo ko tuddee nii quoi. Di sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla suñu carrière lu des suñu carrière mu gën a nice quoi, oui.
Dama bëgg nga limal ma ñi nga bëreel bañ bu ko defee ma soog a ñëw ci defet yi, limal ma ñi nga bëreel.
Man bëri naa ñàkk jariñu, bëri naa Babs VIP, bëri naa Njool Ansu, bëri naa doomu jaamu gën ak kan sax ak Pikija, bëri naa ak moom. Internet laa mujjee bëreel daal, internet laa mujjee bëreel, waaw.
Defet yi lan moo la koy teg? Loo jàpp ni tey moo lay teg say defet? Ndax mbër, wax dëgg yàlla, mbër dëgg dañ koy ràññee muy entraîné di indi ndam, di bëri di indi ndam. Mais fi mu ne yaa ngi ci trois défaites te bëgg ngaa nekk espoir ci làmb wala bëgg ngaa nekk yaakaaru Géejawaay.
Waaw, loolu nga wax dëgg la, mais xam nga ñun dañuy pare def lu ñu waroon def yëpp ànd ak suñuy mbokk, mais dañuy sabal bu mais suñu borom mooy sottil. Tey su sañoon kuy bëre ji, soo sañoon da ngay dem jëli ndam la indi ko, ndax ñu boot sa ginnaaw. Te ñun làmb dañ koy jox lu mu waroon yëpp, dañ koy jox àq. Mais xëy na comme lu ma la waxoon sànq rek, xëy na suñu borom mooy dogalee noonu. Mais làmb nekkul dañuy bàyyi benn détail, duñ si bàyyi benn détail. Ñun làmb lépp lu mu laaj dañ koy def, mais xëy na nag suñu borom mooy bindee noonu. Waaw, di ko santaat yàlla bu baax a baax, xam ne defet di sax du defet, ay defaru la, ay defaru la, waaw.
Ok, ndax maam waa Géejawaay ñu ngi lay teewlu, ñu ngi lay jàppale?
Non, man nag sama carrière xaar ma si nit.
Ñi ma nekkal daal laa xam ne samay combat sama gars yi dinañ si jàpp, mais comme ça di xaar ku ma si jàppale de trop, non non non, dam siy dem ba lu ma si fekk ma mottali. Mais sama gars yi ku si mel ne ay Malick Bathie Seras, ay sama gars yi ñoom Mayande tamit, ay ñoom Ablaye Gueye, ay ñoom Abdou Diaw, ñoom Khadim Gueye, ak sama gars yi nekk Thiaroye, ay ñoom Mara, ay ñoom Pambay, gars yi dañ si jàpp bu baax a baax. Waa Thiaroye aw ma seen fay. Saa ma amee combat damay gis nun si sonne ak sama waa koñ, waa Lycée Limamou Laye, sama boy ñoom Papa Diop, ñoom boy yooyu yëpp, ñoom Abdou Aziz, boy yi daal gis naa ne may taxawoo. Ñooñu daal laa xam ne su ma amee combat dañ si dugal seen loxo bu baax a baax, ay ñoom Maxa, ay ñoom Mbaye Défoncé, ñooñu tam su ma amee sama combat dañ si taxaw bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ban écurie nga ne yow? Waalo wala?
Non, man Mor Fadam laa nekk nag.
Écurie Mor Fadam nga ne?
Waaw, mais man moom aw ma sens interdit benn écurie. Damay dem Waalo di contact, damay ñëw dem Mor Fadam, damay dem Balla Gaye.
Mais écurie Mor Fadam nga fa la say këyit ne daal.
Waaw, falaa juddoo sax laay wax. Waaw, ndax man depuis doon booy ba léegi écurie Mor Fadam laa nekk, waaw.
Kon xam nga ci écurie boobu lu bari.
Lu bare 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 bare, waaw. Écurie boobu moom.
Écurie bi fi mu ne mën naa ne sax bokk na ci écurie yu njëkk Géejawaay. Ñu écurie bi ñu ko daan dégg ci coow, maa ngi ko doon laaj safara, mais fi mu ne écurie bi bari na boo yu fay génn di am ay défaite.
Waaw, loolu dëgg la.
Bu Siteu génn na fa, Mbaye Tine génn na fa, bari na ay champion yu fa génn di am ay défaite. Problème écurie bi lan la?
Non, man pour man gisuma problème de. Xëy na gars yi peut-être ñoom ñu am problème seen biir, mais man gisuma si problème.
Déet, problème am na kay.
Non, man gisuma problème quoi. Man daal saa yu ma demee, man moom écurie bi ñëpp la sekk jàmm. Waaw, man soo xoolee mbër yëpp sax, soo xoolee mbër yu ndaw yëpp, man ak ñoom dañoo rusante. Man ñu mu fa yëpp sax bëriwul. Man ay mbaytin mu mag moom fa yëpp ak affaire yooyu ñoo may mbalak. Mais man écurie ba ñëw entraîné, lu ma war a def def ko, su paree man ma ñibbi. Waaw, man écurie bi man daal, ah xëy na tam mu am ay détails, mais man détails yooyu bàyyi ma ko xel quoi. Waaw.
Kan moo sa idole ci làmb?
Man sama idole, man sax am naa idole si làmb. Man est-ce que du sama idole bopp?
Ah, xëy na mbër buy bëre moom am na idole, am na ko xam ne dina ko bëgg, dina ko gis bëgg ko.
Non, des fois nag mbër bëre mu neex la, des fois mbër bëre man si biir combat moom si la ma mbër di neexee, sañ-sañ bu muy teg ak bëre ba yooyu, mais su jàllee moom man oo ma idole si làmb.
Champion yi nekk Géejawaay, kan moo ci mës a bëre nga toog seetaan ko nga xam ne li mu bëre maanaam bëre na lu rëy daal te jour boobu nga faan ko?
Waaw, fii da ngay gis Balla Gaye bëre lu rëy, su paree nga kontaan si lu mu bëre. Moo xam Gouye Gui, moo xam ay Marley, ay Alioune Seye numéro 2, ay Pambaay. Waaw, mais man na Pambaay moo gën a yokk ma bëgg làmb ndax moom laa doon fi rek. Waaw.
Coowul Géejawaay ak làmb wala taxawaayu Géejawaay ak làmb jamono ji noo ko gisee?
Non, gars yi nañ gën a mànkoo rek, gën a liggéey. Affaire moom secret bi yëpp lan la? Liggéey, liggéey dong la, du leneen. Liggéey lu ngay def nga gëm ko, visé si loolu dong la. Coow làmb lépp loolu la. Soo daanee, waaw, gars yi ànd ak yow. Soo daanoo, gars yi def nii. Liggéey, secret làmb lépp daal liggéey la. Waaw, mais làmb daal amul, làmb sax ak coow ñoo ànd, mais secret làmb yëpp daal liggéey la, waaw.
Mais est-ce que VIP yi seen 100% bi ñu def dëgg la? Parce que coow yi def ci bari, parfois nga gis kee wax fii, kii wax fii ak yu mel noonu.
Non, 100% amul. Gars yi moom seen poos fi nekkal.
Ah, jàpp nga ne 100% amul?
Non, ay 100% amul, loolu amul. Ay 100%, 100% amul fenn. Fii ku fi nekk sa bopp.
Déet, 100% am na parcelle 1 1 am na 100% am na fu bari de. Am na gox yu bari.
Non, 100% amul. Gars yi dañ koy sàqetoo ne rek. Ay 100% mooy lan? 100% yow koo xam ne soo mbër su jugee nga nekk si, waaye loolu 100% amul. Waaye man boog fii Guédiawaye gis ma fi 100%. Xëy na nag peut-être ñoom ñu nekk si kaw, ñoom ñooy def, ñooy ñoom seen 100%, mais ñu nekk suuf gisuñu seen bopp. 100% boo xam ne doo am, soo amee combat doo am ku la taxaw.
Kon da ngaa jàpp ni magi Géejawaay daal taxawul leen daal.
Non, taxawuñu kenn, taxawuñu kenn. Fi ku fi nekk sa bopp nga fi nekkal. Gars yi ñoo lay dooleel, mais yow doo dooleel kenn.
Pourtant yéen loolu mbëri Géejawaay li ngi koy kaas bari na de. Booy Géejawaay ko wax mu ni kenn jàppale ñu la 100% amul.
Non, xam nga sax man du question jàppale. Man moom bu may dugg si làmb tàgguma kenn. Te tamit nekkul damay dem si combat, damay am combat di xaar nit pour mu dugal si loxoom pour ma dem bëre ji. Mais ay 100% moom wax dëgg yàlla moom, ah man de gisuma ko boog. Mais nag du teewul nag ñëpp laa seq jàmm. Man aw ma xaar ma yàlla kenn. Ñëpp samay gaañ la, ñëpp samay waay lan, mais ay 100% moom soo bëggee dëgg-dëgg 100% amu fi quoi, waaw.
100% jàpp nga ni daal amu ci moom.
Non, 100% moom ay wax la nii rek si gimin, mais su weesoo weesu na.
Mais booloo booloo mooy doole. Tey booloom boolowul tey li ngeen bëgg ci làmb pour man booy yi duñ ko am.
Waaw. Non, gars yi booy booloo nan, booy ko am combat ñëpp lay teewal, ñëpp lay teewal. Fii ku am combat boo yëpp ngay gis, wax fa dëgg yàlla booy moom mbooloo nan moom, wax fa dëgg yàlla, waaw. Mais grand frère yi moom xëy na tamit daa am lu ñuy xaar si yow quoi, nga dem ba teg yomb yenn sommet yi ñu doog laa ñëwal. Mais comme nii Sooy bëree sax duñ la bàyyi xel.
Waaw, xam nga grand frère dañoo góorgóorlu ba yegg si fi ñu yegg, ba yegg si fi ñu yegg si. Kon tam il est temps yéen tamit ngeen góorgóorlu mën a yegg si fi nga ànd ak fulla ak fayda.
Mais nag gis na naa la xamal leen, gis na fii ku ñu kii dañ laa dooleel. Ñoom buñ nekkee fu ñu nekkoon, am ñoo xam ne dañ leen a dooleel ba ñu yegg fu ñu yegg. Yow tëboo tëb rek ñoom ñu nekk fu ñu nekk, dañ leen a dooleel. Te mbooloo mooy doole. Gis na nit soo bokkee nit écurie wala nga bokk nit gox, suy bëre da nga ko war a teewal. Moo xam lutteur bu ndaw la, moo xam ak ku munti doon. Loolu mooy 100%, loolu mooy mbooloo. Mais imagine nit ki mën a toog at benn yoon la la siy gis, ba pare nga ne yéen a bokk écurie, yow yaa seen tête de file, loolu du yoon. Nit soo doonee tête de file am fu mu tourné ak mbër bu gën a ndaw si écurie bi, su amee combat da nga ko war a ñëw taxaw. Waaw, mais yow nga ne yaa tête de file écurie bi, yow la waa écurie bi gën a xam.
Kan moo seen tête de file yéen?
Non, suñu écurie moom mooy loolu, amul tête de file. Suñu écurie ñëpp mbër yëpp benn lan.
Écurie boo gis kay am na tête de file.
Ñun waxuma la da, ñun ñoo tête de file yi laa wax. Benn yoon man am na koo xam ne dañ ni mooy tête de file suñu école. Man kooku yenn saa yi at ba at bi benn yoon laa ko si gis. Yenn saa yi dinaa toog saison lëmm di ko entraîner école, du ma fa gis, du ma ko gis mu teg fa tànkam, te loolu du yoon. Nit su la jiitalee da ngay taxaw di présenté wu chaque jour, nit ñi di la gis, seen xel di mën a dal. Mais koo xam ne yow gars yi école ba at ba at ñu fay ñëw te benn yoon nga fay ñëw, loolu du yoon. Da nga war a ñëw chaque jour, gars yi di la gis, di ngay jëmmal école bi. Mais koo xam ne yow at ba at benn yoon lañ lay gis école bi, amaana sax mën nañ laa bañ a gis, loolu du yoon. Waaw.
Am na solo. Léegi yow pare nga ci internet, combat boobu loo jàpp ne moo la ci daan?
Non, lamb jooju moom maa internet def nañ lu ñu waroon def yëpp. Waaw, xëy na jour boobu Yàlla moo tuddul woon sama ndam, internet la ko jox. Di ko sant Yàlla, maa ngi samay entraînement di liggéeyaat, di ñaan Yàlla may ma combat, ma am si ndam, ndam lu sedd. Waaw, loolu laa bëgg daal, Yàlla may am ma combat si lu mu gën a gaawee, ma am si ndam. Mais di ko ñaanal tamit internet, Yàlla na ko ndam.
Combat bi dafa bari woon coow de, ba ci xas-xas loo yeeg face à face beeg, xanaa saaga sax xanaa demoon na ba am ci combat bi.
Non, xam man maa mel noonu, man sama doyo moo dool noonu, man ku ma bëreel la am day am coow.
Déet, mbër moom mayu la dara.
Kan? Non, man bëggu, man su may bëree yow dama bëgg nga may ma dara.
Booy boobu mooy mayu la dara.
Non, internet moom bëgguma woon mu may ma dara. Te man lamb ji sax man damaa bëggoon ñu jàmmaarloo, ñu weccante ay coup ba nopp doo ko bëre. Mais moom arbitre dana prix rek mu dagg lamb ji ñoo songu. Waaw, xëy na tamit suñu borom noonu la ko tuddee woon. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko victoire bi jik. Waaw.
Léegi pare nga, foo jëm? Boo yaa ngi fi.
Waaw, mais man ku ma làmb booleel rek, man pare naa pour ñëpp. Ku ma làmb booleel rek, pare naa pour bëre yow. Waaw.
Te amoo benn booy boo ciblé jamono ji?
Non, booy soo nee ciblé, koo si wax mu naan ay lii, c'est-à-dire nii foog ni moo la raw, moo tax doo si tudd turu kenn, mais ku la làmb booleel rek nga bëre ak moom. Waaw.
Ci ponkal yi, koo ci bëgg a bëreel, koo rêvé ni ëllëg di nga bëgg a bëre ak moom, maanaam ci ponkali làmb yi?
Boy Niang moom bëgg naa bëre moom trop. Boy
Moo tax nga bëgg a bëre Boy Niang?
Boy Niang moom fa dëgg Yàlla moom.
Lu tax nga bëgg a bëre Boy Niang?
Tàkkusaan bu ma munti am, tàkkusaan ma nag Boy Niang ma ko gënal.
Ah, lu waral loolu?
Non, dama kaa bëgg rek.
Ah, mais nit di nga ko bëgg am lu tax?
Non, fekk xama rek dafa ñëw fee géej waaye daan sax ñuy.
Géej waaye moom jaxase na, jaxase na.
Looloo ma gën a metti nag. Moo tax instant ma munti am ba nii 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 nii, suñu boole woon arène nationale ma bëre moom, billaay wallaay taalaay, lu ma munti am loolu moom ko gënal. Waaw, man moom njariñam la. Boy Niang, yow du la may jàmm de, incha Allah maa yow dañoo war a bëre. Waaw.
Te yàgg te gëm nga ni yàgg yàgg mën ngeen a tase.
Non, dañuy bëre, maa ngi sa lamb ji, maa ngi sa lamb ji, te Boy Niang xale la. Waaw, maa moom dañoo war a bëre de, billaay wallaay, te dañoo war a may chance ñu bëre, amul yooyu de, dañoo war a bëre de, waaw.
Booy ndaanaan la de, jeexal na leen de.
Waaw, mais si man lay dëppaatee nag, am buusi la dañu woon su dajee sa man dëppaat. Mais du xaar du yegg foofu sax, sa man mii lay dëppaatee. Ndax maa moom dañoo war a bëre, dañoo war a xeex, dañoo war a bëre. Ni mu def gars yi noonu laa koy def. Waaw.
Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo? Bëgg naa ci yow.
Waaw.
Santal rek.
Waaw, maa ngi sant ñëpp ñëpp, sama gars yi waa Géejawaay, oma seen fay. Sant sam waa koñ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Sa gel la Malick nee na sa gel la.
Maa ngi sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Mais Marème nag dafa war a 31, xool maa dafa war a 31. Waa yaa xam ne anniversaire mu 31 la, di ko wax nag gars yi yëpp nañ génn dooleel ko Marème. Waaw, nit ku yaru la, xale bi yaru la. Waaw, dafa war a anniversaire la 31, di ko ñaanal suñu borom, Yàlla na ko suñu borom kàttanal. Mais maa ngi gërëm waa Géejawaay yëpp, di gërëm sama gars yëpp, di gërëm waa Caaroy, di gërëm sama doomu nday Malick, amu fayam. Moom day sonn si moom su ma taxawee sax mun naa kaa bañ a gërëm, ndax moom ñëpp moom lan ma xamee. Waaw, Di gërëm sama waa koñ, waa parc, waa lycée Limamoulaye, waa Thiaré. Su ma limee jum, sama gars yi ñoom Pambay dañu sonn si man, ay ñoom Mara, waa Gaale Malick, ay ñoom Jibi, gars yi yëpp dañu sonn si man. Su ma limee jum, man ñuy sonn si man dañoo bëri. Te man gars yi topp ma, topp ñu ma ngir victoire ak défaite, dan maa bëgg rek te Yàlla tax. Waaw, xamuñu ma ñàkk, xamuñu ma am. 11 Pro Max bii démb lan ma ko may, bërki démb lan ma ko may, te ma ko may bëggul sax may tudd turam. Waaw, 11 Pro Max bi démb lan ma ko may, barki Seydina ma ko may, sama piis sa nekk moo ngi nii. Démb lan ma ko may, bu bees tàq la. Te ku ma ko may xam na man xam naa, bëggul may tudd turam nag. Waaw, voilà.
Ki la ko may kañ la may may?
Non, yow dina la may, incha Allah naa ko boole yow. Kooku teraanga rek lay def. Waaw, di gërëm sama mafia bi, mafia booy. Di gërëm ñëpp, su ma limee rek damay juum. Sama booy, waaw. Gërëm ñëpp nag, di gërëm sama gaay, ñoom Ana, ñoom Yacine, ñoom Ummi, ñoom Ami Cissé, su ma limee rek juum, di lim ñëpp. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Rekoba, ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee waa Géejawaay bi yëpp, di bëggee Malick mu ci fekk. Mbokk yi, sant nañ ñëpp, di bëggee mafia. Mafia ban mafia la? Mafia bi nu mu tudd? Mafia wong moom, ñu ngi leen di ziar bu baax, di bëggee Jow mi ne woon ci caméra bi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaa ngeen jëf.